Mbokk yi, dal leen ak jàmm seen télévision majeure la RTS. Comme bés bu nekk si waxtu bi, ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nga xamante ni dina dellu si waat si bët gànnaar réew mi. Tàngaay bi nag dina fa tar lool, wante suñu demee si bët saalum réew mi, foofu ñu fay xaarandi ay taw, ay taw yu ànd ak dënnu si gox goxaan yi nekk wetu Kédougou. Taw yooyu nag mun nañ wàlli intéressé zone Casamance bi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que diggante Casamance bi yéeg ba goxu Saalum bi, foofu am nañ ay niir, niir yu bëri. Niir yooyu nag mun nañ ànd ak dënnu ak taw yu bëri si gox goxaan yi nekk wetu Kédougou. Taw yooyu nag si journée bi nag mun nañ évoluer, intéressé zone Casamance bi. Suñu xoolee wàllum prévision bi tey si guddi, naatal bi suñ ko xoolee bu baax, nañ gis ni que température yi yokku nañ bu baax a baax. Tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku si gox goxaan yi nekk si biir réew mi. Température bu gën a néew bi nag si goxu Ndar bi lañ koy enregistré, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 2. Suñu demee diggante Dakar, Mbour ak Thiès, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3. Suñu xuusee bu baax si biir réew mi, nañ gis ne que température yi nañ jógee 20 degré ak 4 dem ba 20 degré ak 8 si gox goxaan Linguère yi. Comme ni ma ko waxee si njëlbeen di la, tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku, wante tàngaay bi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi. Foofu température yi nañ yéeg ba ëpp 30 degré. Suñ demee suba si ngoon si, nañ gis ni que tàngaay bi dina fa tar lool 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 si gox goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi. Naaj bi nag dina génn bu baax, asamaan bi du bëri ay niir. Ñu xoolee bu baax tamit, nañ gis ni que température yi ëpp nañ 40 degré. 40 degré ak 5 mooy température bu gën a mag bi ñuy natt si journée bi. Foofu ñu koy xaarandi si gox goxaan yi nekk wetu Podor. Suñu wàccee si gox goxaan yi nekk si bët saalum réew mi, foofu nañ gis ni que asamaan bi nag dina bëri ay niir. Niir yooyu nag mun nañ andi ay taw. Taw yooyu nag ay taw yu ànd ak dënnu si gox goxaan yi nekk wetu Kédougou. Taw yooyu nag mun nañu wàlli si journée bi, intéressé zone Tambacounda bi ak zone Casamance bi, wante taw yooyu du nag ay taw yu sew lay doon, taw yu nga xamante ne taw yu yamamaay. Suñ demee tamit si gox goxaan yi nekk wetu Kaffrine, foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay niir yu bëri. Wàllum température bi, comme ñu ngi xaar ay taw, taw yooyu nag dinañ wàññi tàngaay bi, wante toujours ñu ngi xaarandi ay température yi nga xamante ni dinañ ëpp 30 degré ak 5. 30 degré ak 5 ñu ngi koy xaarandi si Casamance bi ak si Kédougou. Suñ demee Tambacounda, 30 degré ak 3, 30 degré ak 6 ñu ngi koy xaarandi si goxu Kaffrine bi. Wante suñ demee si sow réew mi tamit, foofu nañ gis ni que température xaw nañ yokku tuuti, rawatina si Dakar. Foofu ñu fay xaarandi 30 degré ak 1, 30 degré ak 6 si gox goxaan yi nekk wetu Thiès. Wante suñ demee Mbour, Mbour am nañ ay condition bi nga xamante ne condition locale lay doon. Loolu mooy waral ni que ngelaw géej bi dina ëpp foofu, wàññi tuuti tàngoor bi. Foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak 9. Kon mbokk yi, si tënk, ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu suba si ngoon si. Tey si guddi sax mun nañ tàmmali, wante si suba si ngoon si la taw yi di gën a am doole, rawatina si gox goxaan yi nekk wetu Kédougou. Taw yooyu nag mun nañ wàlli intéressé zone Tambacounda bi ak zone Casamance bi. Suñ demee si wàllum tàngaay bi, tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi, rawatina si Podor. Foofu ñu fay xaar 40 degré ak 5. Suñ demee tamit si Dakar, Dakar nañ gis ne que température nañ yokku tuuti. Foofu tamit ñu fay xaarandi 30 degré ak 1. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar, ñu ngi leen di dox di jaje ba suba.